Asalaamaaleykum mbokk mi, yow mi may seetaan, fekk naa la fi nga toog, nuyu la nu ñuy nuyoo buur, te it di la ñaanal Yàlla te di ko sàkku ci yow. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, mbégte ak bànneex lañu amaat pour dellusiwaat fii comme nu ñu koy baaxoo di defee samedi bu nekk ci suñu émission bi di Yoonu Leer gi. Tey ma fas yéene waat rekk indi tuuti leeral ci sama vidéo bi ma mujjee def samedi bi passé. Boo seetloo, maa ngi lay wax ne la booy wër Yàlla doo jëm ca biti. Boo dëgmalee ci biir, jël say bët dëgmal ko ci sa biir jëmm ji, jël say nopp dëgmal ko ci sa biir jëmm ji. En fait, finalement dangay bàyyi nit ñi te jublu ci sa bopp. Parce que li tax ngay bàyyi nit ñi jublu ci sa bopp mooy dangay xam ne munoo soppi nit ñi, waaye mën ngaa soppi sa bopp. Te boo soppee sa bopp, finalement li la wër sax danga koy mujj soppi waale. Pour ma indil la exemple bu leer ci cas boobu, il y a quelques années ci ginnaaw bi ma décidé ne damay bàyyi jëw, su ma jëloon sama entourage dugal leen ci, ne leen waa yéen tamit il faut ngeen bàyyi jëw parce que jëw baaxul, nana nii nanana. Non seulement man ci sama bopp duma changer, mais dinaa xuloog sama entourage. Parce que bu ma décidé changer, sama changement man la concerné, mais concerné wul sama entourage. Donc man waruma leen obligé samay propre choix. Ba loolu moo taxoon bi ma jubloo ci gome yenn comportement yi ma amoon, dama dëgmal ci sama bopp, bàyyi sama entourage. Pourtant bi ma changé, gis naa ne changé naa ba changé waale sama entourage, te xuloowuma ak ñoom, xeexuma ak ñoom. Su ma nee sama entourage, sama propre famille lay wax, parce que entourage dafa bari façon, mais man entourage bi ma gën a ñor, gën ma amal importance, mooy sama propre famille. Parce que yeneen entourage yi yépp, comportement yi ñu mënti am dérangé wu ma, parce que côtoyé wu ma leen, wala boog même bu ma leen di côtoyer, temps bi ma leen di côtoyer mën naa muñ seeni défaut. Mais sama propre famille, ñooñu dañoo am impact ci man, ba tax na bu ñu amee ay comportement yu baax daf may yombalal sama yoon. Donc bi ma décidé ne damay gome yenn comportement yi nga xam ne mi ngi woon ci man, te gis naa ne àndatul woon ak yoon bi ma dëgmal, dama jël décision bi man kese, sans pour autant ma wax ko kenn. Sama propre famille, bu ñu indee sujet yoo xam ne gis nañ ne abordé tuma ko ak ñoom, wala boog même buñ ko abordé indi ko ci man, duma ci yéey, duma ci yàbbi. Ñoom ci seen bopp ñoo dem ba gis ne kii lii intéressé tu ko, ñu bàyyi di ko aborder ak man, bàyyi it di ma ko indil. Loolu moo tax ci sama vidéo bi passé ma ne la booy wër Yàlla doo jëm ca biti.
Parce que boo jëmee ci biti, chaque jour nit ñi ngay xel di joxoñ pour ñoom ñu changer, mais yow doo jéem a changer dara ci yow, parce que dangay jàpp ne yow en fait amoo benn sikk, amoo benn défaut. Nit ñi ñoo am défaut, nit ñi ñoo am sikk. Te fekkante ne yow sikk ya ngay gis ci nit ñi nekkuñu ci nit ñi, ci yow lañu nekk. Moo tax boo leen di xool ngay gis yooyu sikk ak yooyu défaut. Mais boo dëgmalee ci sa bopp ba commencé di liggéey ci say défaut, dangay gis ne en fait pour nga soppi ci biti, ndekete ci biir ngay sëgg. Wala boog naa wax man personnellement sama expérience. Man bi ma jubloo ci Yàlla, samay défaut la ma njëkk a dindiloo. Bi ma njëkkee dégg kàddu Yàlla, man ci sama bopp dama yéemu, parce que li ma taxoon a yéemu mooy pourquoi man? Ba tax na man loolu laa ko njëkk a adressé comme parole: Yàlla, lu tax man? Lu tax nga jëm si ci man? Ma ne ko: Yàlla, man du njàng, du diplôme, du xam-xam, du intelligence. Yàlla, lu tax man? Bi ma ko ko waxee, Yàlla tegal ma ci ne ma: parce que danga foog ne man ak yéen a bokk gis-gis. Mu ne ma: yéen jaam ñi, soo leen di tànn nit ku qualifié, ay diplôme am ngeen di xool ak xelam mu xóot ak mën a manipuler ñeneen ñi. Mu ne ma: waaye man Yàlla, su may tànn nit di ko tànnee ay diplôme am, dina am embarras de choix, mais tànnewuma nit ay diplôme am, tànnewuma nit xelam mu xóot, tànnewuma nit parce que intellectuel la. Mu ne ma: yéen bopp ngeen di tànnee nit. Mu ne ma: man Yàlla, xol lay tànnee nit. Moom Yàlla tegal ma ci ne ma: yéen jaam ñi, seeni école yi ngeen créé, buñ leen joxee diplôme, dañuy pare ne la wëral liggéey. Man Yàlla, sama diplôme ku ma ko jox maa lay embaucher, parce que day fekk ne li ne fii moo la tax a qualifié, mais nekkul li nekk fii. Bi ma ko waxee, dama ŋaaŋ, dama ŋaaŋ ne ko: Yàlla, il faut nga bamtuwaat lii pour mu leer ci samay nopp ak ci sama xel. Moom Yàlla mu tegal ma ci ne ma: wàccal ci sa xol pour nga mën maa dégg. Man duma communiquer ci xel, duma communiquer ci bopp, ci xol lay communiquer. Boo bëggee di ma dégg, wàccal ci sa xol. Boobu ba tey laa quitté sama bopp bi di dund ci sama biir xol bi. Bi ma sëggee ci sama biir xol bi laa gis ne pour ma mën a dëkk ci biir, il a fallu que ma def ménage ci sama biir jëmm ji. Et pour ma def ménage, il a fallu que ma dindi soxor, dindi kiñaan, dindi siis, Naam, bu fekkente ne Yàlla jàpp na ne ñett yooyu sonaluñ ma woon, mais ba ma installé ci sama xol bi pour mën a dégg Yàlla, dama daldi faxas yooyu défaut pour mu génn ci sama jëmm ji. Doom yaay, bàyyil ci biti te defar ci biir. Boo defaree ci biir rekk, ci biti changé ba nga yéemu, parce que lépp ci biir lay xewe. Xam nga, maa ngi faral di wax ne dund Yàlla ak gëm Yàlla bokkul, mais dama koy dëggalaat tey. Ki gëm Yàlla day jàpp ne nit ñi ñoo sikk, nit ñi ñoo war a changer. Kiy dund Yàlla day gëm ne nit ñi amuñu défaut, nit ñi amuñu sikk, moom moo sikk, moom moo am ay défaut, il faut mu dindi ay défaut pour mën a ànd ak nit ñi. Ñaari yi moo wutale gëm Yàlla ak dund Yàlla. Ki gëm Yàlla, yow lay joxoñ pour nga soppeeku. Kiy dund Yàlla moom, boppam lay joxoñ pour soppeeku. Kii danaan nii, kii ne nii. Loolu mooy seen différence. Au lieu que nga naan nii nit ñi, danga naan nii sa bopp pour nga changer yow. Parce que boo changer rekk, nga xam ne yow ak ñeneen ñi benn ngeen. Boo jubee, dootoo daje ku dëng, parce que Wolof bi moo ne lu dagg lu ne moroom ma lay fekki. Nasaraan bi ne tout ce qui se ressemble se semble. Foog naa leer na ci sa bopp. Loolu mooy boo baaxee, jub, dëggu, dëggal. En fait, fépp foo jublu, li nga doon nga fay fekk. Boo jubee, lu jub nga fay fekk. Boo dëngee, lu dëng nga fay fekk. Parce que ma waxaat la ko, Wolof bi moo ne lu dagg lu ne moroom ma lay fekki. Nasaraan bi ne tout ce qui se ressemble se semble. Moo tax doom yaay, tooguma jàkkaarloog yow di la théorie, tooguma di la gëmloo sama propre philosophie, non, mais dama lay ñaax pour nga jël sa nopp dëgmal ko ci sa xol. Boo dégloo sa ruu bi, léegi nga dégg Yàlla. Ba moo tax du jar nga may gëm. Jëfeel li ma la wax, nga gisal sa bopp dëgg ji. Boo defee lii, jël say nopp dëgmal ko ci biir te bàyyi ci biti, kon du jar ngay gëm li ma lay wax, parce que looy gisal sa bopp lay doon. Te fu gis jaxara nekk, weddi amatu fa yoon. Foofu la la gaynde Yàlla gi di tàggoo tey te di la ñaanal Yàlla kendal ak jàmm ci kàttanal Yàlla ak mbaaxam ba samedi bi di ñëw. Jàmm ak xéewal ci yow ku baax, te Yàlla nit sa yoon